Yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Naka ci jamono guñ toll nii, injustice totale bi nga xam ni moom lañ gis mim réew di Sénégal nekkee boobu ba léegi, ci ginnaaw bi nga xamee kii di njiit réew mi di wéetu turu président Macky Sall, ñenn ñi sax daanee nekkatuñu benn yoon suñu président di ko wax Macky Sall. Ci boobu la jamono mën nañ ne ci tooñ bi nga xam ni gis nañ bu baax a baax injustement ñu daa ko tooñee fi nga xam ni moo di Walfadjri, ci ginnaaw bi nga xamee ni ak plateau bu fa amoon spécial boobee la mën nañu ne ki nga xam ni moo gàlloo ci ministre bi yor wàllum communication daal di artu addu jëmale ci PDG bi nga xam ni moo Cheikh Niass, xamal na ko bu baax a baax ni nga xam ni moom ngeen doxalee, boo leen ko artewul dinañ nangu seen licence, waaye tamit dañ arte lu gaaw gaaw direct bi nga xam moom ngeen def. Ci boobu la jamono ñooñu waa Walfadjri daal di artu addu xamee métti lu bu baax a baax, ndax kat ñoom def ñu dara lu rôle journaliste bi ñu xamee ba bi leen xamee ba léegi. Waaye nag teewul ba léegi ñoom ñu continuer di nekk seen mbir ba noonu ne la Serigne Mbaye Thiam daal di arrêté li nga xam ni moo di boobu le mbir, nongo seen signal, daal di nongo li nga xam moo di licence boobu le. Waaye nag boobu le mbir ci boobu jamono mun nañ ne ñoom ñi am lu leen métti, lu askanu Sénégal am lu leen métti, tax na ñoom ñëpp daal di am lu leen métti ba tax ñu jox woon rendez-vous ngir kat daal di métti lu taxawaay boobu le. Daanaka mën nañ ne foofee nga xam ni moo di Walfadjri lañ def seen setting di xamle bu baax a baax ak joytu ànd ak askanu Sénégal, ndax kat daanaka sénégalais yu bëri boo wax bu ne ñu ne Walfadjri mooy suñu télé, mooy suñu rajo, ndax kat li ñu soxla lu nekk moo ñu koy jox saa su nekk à 100%. Ginnaaw jee loolu mën nañ ne gis nañu ay lacrymogène ñu daal ko dóor foofee ca locaux yi Walfadjri yi nga xam ni locaux privé la. Mu nekk li nga xam ni Sénégal gile guñ toll gis nañ fii ñu jamono guñ toll nii mën nañ ne ku ma am ndey ak ku ma amul ndey gile dafay nekk mu saf sàpp. Waaye ci boobale jamono mën nañ ne gis nañ bu baax a baax ki nga xam ni moo di Clédor Ly da waa Clédor Sène, autant pour moi, daal di addu xamle métti lu cri de cœur bi nga xam ni moom lañ def Walfadjri. Ci boobale mbir nekk na mbir bi nga xam ni lu daal di yéeme la, ndax kat Walfadjri lu fa njëkk a nekk mooy lacrymogène bi nga xam ni gaz lacrymogène bi nga xam ni force de défense et de sécurité yi daal dañ ko fay sànni. Mu nekk mbir yi nga xam ni lu ñuy ñaawlu la, ndax kat lieu privé la. Waaye déeta waay mën nañ ne moom mi nga xam moo di Clédor Sène daal di xam ne injustement mën nañ ne yees weesuwul fii. Waaye nag daal di xam ne waat bu baax a baax moom Clédor Sène daal di ne nguuru Macky Sall gile mën nañu jaay doole bi ñu nekkee kenn xamul lu mu toll ci internet bi nga xam ne sax gis nañ ba léegi Sénégalais di tulox naan di def nu leen neexee. Bu loolu woon ak état bu États-Unis wax artu, mën nañ ne kon ba léegi tëj nañ internet bi lee. Waaye nag gannaaw gi nga xam ne tëjoon nañ ko ba États-Unis addu ci wax, ci lañ delluwaat lépp daal di mboy. Kenn ku nekk xam nga ni président Macky Sall ku daal ragal biti réew la, daanaka sax mën nañ ne buy communiquer lu ci ëpp ci presse bi foofu de lay daal di waxee. Waaye nag tey jilee ba léegi moom Clédor Ly métti lu bu baax a baax taxawaay bi nga xam ni président Macky Sall am na ko, wala ñenn ñi naan Macky Sall am na ko ci loolee. Mu nekk mbir bi nga xam ne lu daal di yéeme la. Daanaka mën nañ ne con li nga xam ni mooy coup d'état constitutionnel bi nga xam ne gis na ko moom mi nga xam ne moo di Clédor Ly, Clédor Sène daal di xad addu xamle bu baax a baax jamono guñ toll nii mën nañ ne Macky Sall ginnaaw bi nga xam ne sax déclaré na daal di xamle bu baax a baax dafay poussaat li nga xam ne moo di lu jëm ci wàllum toogam fii mu réew di Sénégal gile ba décembre. Waaye nag ci boobu la jamono moom mi nga xam ni moo di Clédor Ly daal di xamle bu baax a baax, Clédor Ly daal di xamle ni mën nañ ne mbir bi àdduwul, demagul ba léegi, demagul benn yoon. Clédor Sène, autant pour moi, daal di ne xamle mbir bi demagul benn yoon, ndax li waral li ni mel ginnaaw ba benn bokk yaakaar APR defee foofu ci Assemblée nationale, askanu Sénégal dañaa bañ ba tëdd ci naaj ba. Bañ boobu ba tëdd ci naaj ba nag moo waral jamono guñ toll nii mën nañ ne bi la mbir jaalagul, ndax kat ñu ngi xuloo ak ŋaaroo ak xeex te Macky Sall amagul benn yoon dëgër laay toog bu baax ci sées boobule. Ndax kat mën nañ ne jamono gi sées bi tàng na jër ci askanu Sénégal, ñëpp a ngi koy teg pression ci bépp association bi nga xam ni àndoon nañ ak moom ak ba àndul nag ak ñoom, bépp bi nga xam ne tey ay bureaucrate la ñuy wooyee ñëpp ko képp ko xam ni xam nga droit, mën nañ ne bañ nañ bu baax ba tëdd ca naaj ba xam ne kii di Macky Sall lu mu def nii teguñu ko, tegu ko ci dëgg, tegu ko ci mandat, tegu ko ci dara lu dul bëgg nguur kese. Waaye ci boobale jamono mën nañ ne ñi nga xam ne ñooy biir réew, biti réew bi le, rawat na biti réew, saa su ne ñu ngi artu ak di addu président Macky Sall ci lu mu gën a gaawee na deltu ginnaaw ci li nga xam ne moom la def, ndax kat loolee jëblu kër te du benn yoon. Ndax kat mën nañ ne fi mu daal di yóbbu réewu Sénégal gi le du fenn fudu ak kaawo, te Sénégal dañ ko xamoon pays démocrate, Sénégal dañ ko xamoon pays démocrate, dañ ko xamoon pays démocrate, waaye dañ ko xamoon pays de la Teranga, ndax kat Sénégal pays de la Teranga la woon. Loolee sax tax nag maître Clédor moom Clédor Ly daal di addu ci li mu gën a gaawee, Clédor Sène daal di addu ci li mu gën a gaawee. Sénégal gi lee mën nañ ne dictature rek kese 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 la Macky Sall di doxalee, waaye nag du addu jàll benn yoon, ndax peuple Sénégal gi lee kenn du nangu mukk ku leen di utal président, kenn du leen nangu mukk ñuy changer li nga xam ne moo di calendrier électoral bi lee, ndax li ñu leen def ba léegi dafa teggul te metti na lool.